Allo, salaamaaleykum. Régie.
Salaam.
Ça va, na ngeen def waay?
Ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Maa yéen a ngi ci jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm, ci émission bi laa bëgg a dugg.
Waaw, de yaa ngi ci biir, ñëpp a ngi lay dégg. Fooy ootee ak noo tudd?
Man la Mor Tine, dëkk Thiaroye Gare.
Depuis Thiaroye Gare.
Waaw.
Waaw, alors noo gisee émission bi?
Waaw, émission bi moom neex na moom, wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla di nuyu ñi nekk ñëpp ci émission bi. Père Rayba ak Père Bada.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, waaw. Nañ dem ci sujet bi rapidement.
Waaw, xam nga rek làmb, maa ministre bi dogal bi mu joxe nii. Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, xam nga dogal bi mu joxe nii, loolu maam booy ñoo amut éducation. Booy ñoo amut éducation fi ne même làmb boo ko defan heure boo ko mën a defee te booy amuñu yarit, violence bi day am.
Effectivement.
Violence bi day am. Booy ñoo war a am éducation, dem liggéeyi. Ba bàyyi nit ñi nga xam ne dañuy liggéey, wala koo xam ne waa tëdd ci këram nga yëkkati ko sànni ay xeer, loolu jaaduwul.
Dëgg la.
Dëgg la.
Loolu moom kenn rafetlu ko.
Walaay dëgg la.
Loolu dëgg la.
Waaw, waaye nag éducation la ñuy defar.
Jërëjëf.
Mais laam moom même boo ko tëjee, boo ko tijjee yëpp tamit teewu tamit booy bu fekkee ne weeruñu moom daanaka du am sens.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na.
Kontaan nañ ci trop.
Li nga wax tamit dëgg la.
Waaw, Père Raba, waaw.
Jërëjëf. Waaw, nañu jël Ousseynou, nañ jël keneen ku nekk ci ligne bi. 77 433 71 71. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo. Ah, kooku dem na, nañ jël keneen.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Dama bëggoon ñëw ci communiqué bii ministère bi dugal.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
En fait, li ma bëggoon agiter mooy maanaam gis nga sport boo gis am na violence. Man barki Demba Ndiaye laa jóge seetaan, laa jóge France seetaan match Marseille. Dama la bëgg a expliquer de maanaam foofu violence bi am ci football bi Europe, juróom-ñaar bi amul fii Sénégal.
Barki yonent bi, wax naa ko de.
Mais juste que Sénégal maanaam du ñu encadrer foule, mënuñu encadrer foule. Parce que boo xool communiqué bi, boo ko liiree, police Sénégal dañu ba dañu ni ñu koy waxtee sax, dañu accuser CNG. Maanaam ci ay matuwaay yoo xamante ne CNG bi jël ko. Léegi est-ce que CNG bi am na ay nit yoo xamante ne am nañ capacité diriger maanaam làmb? Qu'on se dise la vérité. Football li muy indi ci violence, làmb xaaj-xaajaat bi indi ko.
Wallaahi.
Làmb moo gën a neex a canaliser ci sportu Sénégal. Parce que ay poule la yoo xamante ne gox ak gox la ñuy jóge. Mais man lii police wax dama ci ànd, le CNG là actuel, ils n'ont pas pris les dispositions nécessaires par rapport à la sécurité. Maanaam ñoom ñoo war a canaliser police ne leen maanaam mbër mi fii lay jóge jëm si arène nationale, donc.
Mais loolu amoon na ci réunion de sécurité yi.
Waaw,
Le CNG et le promoteur et même la sécurité.
Mais moi j'ai vu des vidéos yoo xamante ne biir golf tey, biir golf ñoom xamoon nañ ne Franc buy jaar golf dina am ay altercation.
Wax naa ko de.
Mais CNG mënoon na aviser la police, police de maanaam wàccee fa nombre.
Oui.
Wàccee fa nombre de sécurité yoo xamante ne dañuy escadronner foofu.
Oui.
Violence yi ngay gis nii, li tax communiqué bi génn yëpp, violence golf la jógee. Parce que golf tamit fa la Balla Gaye tëgg, c'est normal Franc ñu attaqué ko foofu. Donc il fallait que ñu jël ay matukaay ci loolu. Il faut que tamit ñuy waxante dëgg. Ñuy waxante dëgg, dama ne la tubaab yi ñoo ñu ëpp moyen foofu. Te fa la maanaam insécurité ëppee. Asalaamaaleykum, maa leen.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais Mansour, est-ce que stade bi aussi zone bi mu nekkee, gars yi mënuñu woon gënoon a xalaat? Xam nga loolu tamit kenn bëggu ko wax zone.
Xam nga dafa am rek nga may ma ma dolli la benn wax bu ma la bëgg a wax, ndax arène bi bi ñu koy defar am na ñu contesté ni waruñu ko def fii. Bari woon na. May ma rek ma ñëw. Mais da ngay xool Patte d'Oie, biir Dakar, boori stade Amitié ba boori Yoof. Fan la fi arène bu mel ni am place? Amu fi. Ñu ina analyse ko jàpp fii. Ñii ni non non non, dafa waroon dem, arène bi dafa waroon dem ba jam ñaajo. Loolu la ñu waxoon, ñu capté loolu. Gis nga boo yóbboon arène bi jam ñaajo, di nga indi ay moor yu bëri. Xam nga tax am ay moor? Benn yoon la.
Kon lamb sax day dee.
Da ba waxuma sa dee, dama ni benn yoon la. May ma ma ñëw. Arène bi boo ko yóbboon jam ñaajo, côté jam ñaajo foofu la fi am place.
Du ñu ñëw.
Benn yoon la. Yoon boobu fa la Modou Lo di jaar, fa la Balla Gaye di jaar, fa la Ama Baldé di jaar, fa la Boy Niang di jaar.
Ay adversaires yu bokk benn yoon boobu foofu la faatu ko gaa gën a gaawee.
Dafa am lu manqué loo xam ne gars yi dañ ko sóoraale loolu ci la stade bi. Gis nga loolu su mu wan ginnaaw dex gi mu wan ginnaaw.
Waaw.
Jëm Parcelle. Sinuwaay dara tawu leen.
Non, mënoon nañ ko faa def.
Te déedéet, te lii la waroon am dugg biir Parcelles Assainies.
Waaw, dëgg la, bàyyi nag. Soo Wallaay.
Mais boo jaaree autoroute. Yaa ngi sóor a
Juga boo laaloon dex yi. Barke yonent bi di nga gis ay doomu aadama yu naaw ni yàq nañ des gi te la arène bi jaru ko. Wax ci loo xam ne kenn du bëgg arène bi yow liñ ci wax ci lu ñaaw. Arène nationale bi ñu ko fay defee liñ ci wax ci lu ñaaw kenn mësu ko gis ci àdduna. Ay centaine de personnes ba def ay délégation, ay groupe, ay association génn taxaw di def manifestation. Gis nga Sénégal la ñu ne Ousmane Sonko mi awaa muy toog ak Jomaay, àdduna bu tukki la sa kanam teg ci sa bët.
Dëgg la.
Loo fi def lu mu mën a doon àdduna bu tukki lay doon. Loo fi taxawal xeex day am. Sport bi boo demee fi mu nekk fédération football bi bu ñu def réunion guerre fa am, guerre bu rëy.
Loolu nag c'est pas normal.
Dëgg fa fi waxee ba loo fi mën a koo fi mën a teg. Gis nga fii Alioune Sarr mais ñu dàq mi ñu koy dàq dafa mujj buy dugg ci biir arène bi ñu doon ko wuu.
Ci xeetu mbon
Soo ko indiwaatoon tey dañu koy tàccu, bu ñu dawalee 2 mois ñu commencé di ko yuuxuwaat. Malick Ngom mi ñu indi nii àdduna bépp taxoon nangu ne fal nañ ko, mbër yi ànd ak moom, promoteur yi ànd ak moom, manager yi ànd ak moom. Tey fi mu ne contexte bi bëri na. Billaay boo ko fi jëlee keneen ku gën a garaaw ko ku moo ñëwaat.
Dëgg la.
Lii mooy suñu jëkk ñun sénégalais.
Suñu cat quoi.
Police nag ak gouvernement bu ñu jëlee décision fii ci dëkk bi kenn amu ci looy wax. Grain Lu dul nangu seen dëgg.
Déedéet. Xanaa déglu leen rek.
Ànd ak ñoom déglu leen.
Waaw, déglu leen rek.
Nangu nañu loolu mais gis nga njuga lamb ji ko bëgg lamb moo àgg ci tonalité boo xam ni.
Mais nag mais Mansour lamb nag Mansour lamb nag kenn mënu koo tere am Sénégal.
ak population boo xam ne gars yi seen xol neexul. Am na ci
Parce que mais kenn mënu koo tere am. Yàgg na bari ñu koy xeex.
Bada.
Lamb mais pour mu bañ a am Sénégal c'est impossible.
Takkusaan bi am dimanche passé.
Bu ne football meloon duñu ko arrêté de, dañu koy wutal ay stade yu mag. Parce que football benn at bu at la ñuy am te fi mu toll ponkoli stade lañu ko wutal yu tegu ci yoon.
Dégg naa beneen coow, am na ñu taxaw risqué ni pourquoi ñu arrêté match bi waroon na am. Ndax lamb.
Ndax lamb, man dégg naa loolu.
Dégg naa ko.
Mais lamb ji ëpp doole match.
Dégg naa loolu.
Loolu seen yoon newu ci ñoom.
Te man te man ki ma ko déggal du dara moom bu doon moom sport yëpp fay.
Ñun ñoo bindoo loolu. Ñun ñoo bindoo loolu. Ñu ko jàmm dem États-Unis ñibbisi indi ay karkatam tabax kër gu yàgg di sol costume.
Bu saa boo jógee bu tàkk.
Dañu lay wax musiba naaru laay lañ lay yekk.
Waaw.
Ñun ñoo bindoo loolu.
Da ngay sol sax comme ni nga leen solo nii rek. Sol ci dafa am ñoo xam ne bu sañoon la ko suuf tàkk tàkk ko.
Ñun ñoo am défaut.
Yéeme na daal, lépp mën na su ko wax.
Ñoo am défaut. Kuy def rek defal ngir Yàlla.
Waaye nag romb romb na la de.
Ki baax booy wut baaxal baaxal jéem a la baax xam ñu baax ñi tey def lu baax.
Donc
yam ca. Mais bul dugg ci leneen parce que ñun dañoo am bind bu ñu yor ñun.
Ça
Cœur bi ñu yor moo kii mais am na ñu gën a garaaw làmb ji mais tip top bi ñuy saagaan tey day nag di ci wax ci ñaaw.
Ci ay kilifa.
Ay kilifa te ñu koy wax ñu ngi ci biir dëkk bi te kenn du leen laal pourquoi.
Déedéet.
Te yooyu gën a bon ci àdduna.
Waaw, mu mën a def loolu ci dëkk bi nag aussi boole ci.
Ah.
Waaw, fekk kilifa jaamu nga saaga ko wala nga wax ko lu ñaaw.
Télévision Walfadjri.
Moom daal doy na war daal, yàlla na Yàlla defaraat jikko yi daal.
Waa jooju nga wax ci Walfadjri bu taxaw di wax noonu.
Yàlla defaraat jikko yi.
Kooku boo ko laajoon ne ko ndax mos ngaa dugg
Xam ne Sénégal daal.
Ma may leen ma jëlaat deux appels.
Moom kay daa daa war a liggéey ñun ñi duñu liggéey noonu la mel.
Allo, salaamaaleykum.
Salaam.
Sëñ bi na nga def?
Bon, ñu ngi daar.
Yow la kan ak fan nga ñuy oowee?
Bas Cuuraay Mbour.
Ah Bass waay, boobu man de yaa ngi insister rek, dafa mel ni damaa yëg ne Mbuur nga dëkk de.
Waaw, gis nga de.
Yaa ngi insister, gis naa message yeeg yëpp mais xàmmee wu ma numéro bi.
Wax nga dëgg, yow sama beneen numéro bi nga yor nag, yoroo bii quoi.
Wax nga dëgg, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant rek.
Yaa ngi seetaan émission bi.
Waaw, maa ngi koy bàyyi xel saa su nekk moom.
Loo bëggoon a wax?
Waaw, bëggoon naa wax ci làmb ji. Xam nga ñun Ama moom dañ koy supporter, Yàlla dafa dogal ñu bëgg ko quoi. Mais bon, moom ngemb li Ama ngemb li na koy xool parce que man dama jàpp ne mënoo nekk mbër. Mais da ngaa wàññi poids pour.
Allo, dafa mel ni rëcc na, dafa mel ni rëcc na wala seetaanul émission bi.
Déedéet.
Waaw Bas, waaw, xam naa après dinaa dellu si waat ci moom parce que il est de Mbour ah. Waaw, ndeysaan, kii nee na il cible la lutte. Kii moom keneen la, moom tamit mu ngi kii, gars yi moom ñu ngi envoyé ay message ñëpp di Di ñaxtu.
Muy lan? Mu ne.
Dégg nga kii nee na à l'université. Waaw.
Ci lan?
Maanaam xam naa coow yi amoon université de Dakar ak yooyu.
Taal Université kay.
Lay jël, waaw.
Kañ la loolu?
Rent am na fi toujours ci politique bi.
Non, waxuma loolu, dama ne fan yi la loolu wala bu njëkk ba.
Loolu yàgg na fay am. Ñaata moom kay bu doon ne lu
Ah, moom dafa bëgg a wax ne lii amoon université.
Waaw.
ñu aj ko moom, jàng dootul am.
Ah, làmb de dafa
Football dootul am, dara dootul am moom.
Man daal lu nguur gi wax, man aw ma ci baat.
Ñu fay seen billet seetaan lamb daal.
Moog seen jeeb yor làmb jëlaa ci boole yam lu ñu wax aw ma ci baat.
Il y a quelqu'un qui m'appelle d'Espagne, nee na ma li nga wax dëgg la ak li.